Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
شكوت أموري وزلت العزيم لرب القدير الغفور الرحيم. شكوت أموري وزلت العزيم لرب القدير الغفور الرحيم. فكن موسيا لي وبالمنى بجاه النبي السميع الكريم. وسلم عليه بخير انتهاء، وسلم سلاما عليه يدوم. وكن لي وليا هنا وغدا، وكن لي نسيرا فإني عليم. وكن لي لبيبا وابي رضا، وكن لي غفورا فإني مليم. وكن لي معينا على ما لبي، وكن مقدرا لي فإني سعيد. وابي صلاحا وابي تقى ونور جناني وزدني علوم. وابي نجاة وزدني هدى، وادي أموري وزدني نعيم. وادي عيوبي وزدني علا، وادي سقامي وفرج هموم. ولا تنسيني حين مالك، ولا تنسيني بكوني لئيم. فإني لئيم الأسير القوام، واسع ولكن إلهي عليم. وعافية هنا وغدا لنا ولمن للهدى يستقيم. وسلي صلاة على المصطفى، وسلم سلاما عليه يدوم. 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 وسلي صلاة على المصطفى، وسلم سلاما عليه يدوم.
Ok, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen nuyu di leen saar, yéen ñi nga xam ne yéenay topp seen site bii di Rafah TV. Ñu di leen nuyu di leen saar, di leen nuyoo fii nga xam ne mooy kër Sëriñ Mouhamadou Mourtada moom Cheikh Abdou Khadim Mbacké Farimata Lo. Ñu di ko nuyu, di ko ñaanal gudd fan nga ànd ko wér. Ñu nekk ci bis bi nga xam ne ñu ngi ciy fàttaliku kenn ki nga xam ne danañ àndoon ak Cheikhul Khadim di ko liggéeyal, mooy Sëriñ Abdou Khadir Mbacké Farimata Lo. Ñu nekk ci bis bi ñu koy fàttalikoo, ñu toog ak Sëriñ Ibrahima, bokk ci ñi nga xam ne ñooy ñi ngànk liggéey bi, bokk ci organisation bi. Moom lañ bëgg a jox kàddu mu leeral ñu dayoo màggal gi, lu ko wundu ak it yan taxawaay la ci lañ ci ama, mooy ñi nga xam ne ñooy sët yi ak sëtaat yi ak ñi nga xam ne ñooñu ko seqal, muy fédération bi ak ñooñu.
Ak yan taxawaay lañ ci def suba ba léegi. Kon si Ibrahima, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu mbokk yëpp, tàmbale sama nuyoo ci ziyaara ak ñaan jëme ko ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne moo fi toog jotaayub Sëriñ Tuuba. Ñu ñaan sunu borom mu may ko wér te yokk ko fi yàggal lool ba naaram yëpp mu àggale ko tan ànd ko moom ak njabootu Sëriñ Tuuba gépp. Di nuyu Cheikh Mouhamadul Mourtada mi nga xam ne moo toog jotaayub Cheikh Abdul Xaadir Mbàkke Farimata Lo mi nga xam ne moom fàttaliku ak ñaanal ko moo tax bokk yi daje tey jii. Cheikh Abdul Xaadir Mbàkke Farimata Lo ñu gën ko miin ci Sëriñ Abdou Fari, moom kenn la ci taalibe Sëriñ Tuubaa yi ba noppi di mbokkam Sëriñ Tuubaa ci wàll yëpp, di doomi Sëriñ Ibrahima Absa Mbàkke mii doomi Sëriñ Mouhamadou Dieng mii doomi maam Ibrahima Awañang mi nga xam ne mooy doomi maam Muharram Mbàkke. Kooku mooy Sëriñ Abdou Xaadir Mbàkke Farimata Lo. Noonu la bokkee ak sëriñ bi radiyallahu taala anhu. Moom Sëriñ Abdou Xaadir Mbàkke nag bi mu doonee mbokkam Sëriñ Tuubaa ba noppi def nit ñëpp def jaay ak njureel ak bokk jëndee ko ak taalibe, jébbal Sëriñ Tuubaa boppam, doon ab taalibeem bu koy liggéeyal ci liggéey yi gën a rafet ni ko ñu baax ñëpp doon defee, ni ko taalibe yu mag yëpp doon defee ci keppaaru Sëriñ Tuubaa. Bi mu ko liggéeyalee ca barab yu bari te wuute, waaye ba ca mujj di Daaru Nixmati muy Daaru Mbàkke, wala ab liggéey mate ci teewaayu xalifa ak Cheikh Mahamadul Fadal Mbàkke. Bi mu fa wàcce ab liggéey bàyyi fi njaboot gi, fekk ab liggéey mat fa, sëriñ bi indi ko ñaanal ko, seere ci moom seere yu bari yoo xam ne du mu ci duggee dana yaatu. Waaye liggéeyam boobu mu liggéey Sëriñ Tuubaa ba liggéey ba mat, mu wàccub liggéey ñibbisi, bàyyi fa taawam bu màgg bu tedd ba Sëriñ Mahamad Daam. Ci la daal di yëg ne nag ku am ku toll nii, ku mel nii, ku màggee nii, liggéey liggéey bu toll nii ba jóge fi, képp ku ñu fàttali ko ak a ñaanal kookaa ci gën a yey. Ndax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak màggaayam ak teddaayam tax na benn julit sañu te tudd tur yi te tegu ci sallallahu alayhi wa sallam. Loolu màggaay ak tedd nga lay wane. Moom nag mooy ki nga xam ne ñëpp képp ku dib julit ci moom nga war a roy, sa lépp ci moom ngay sukkandiku. Moo tax ñu baax ñëpp ñu fas yéene bu ñu dund nekk ci lañ war a nekk, waaye bu ñu fi bàyyi ko itam ñu bàyyi ginnaaw yëg ne war nañoo xeñtu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Bu ñu amul daraja fu ñu tuddee seen tur yi teg ca loolu itam ñu am ak ñu am ci ñoom càkkutéef goo xam ne day war muy di leen ñaanal ak di leen fàttaliku, ndax inda zikri zalihin tansilul rahma. Loolu laa waral nag kon ci jotaayu doom ju baax ju màgg jooju Cheikh Mouhamadou Dame, yal na ko Yàlla dolli ngërëm ak njëggal, ci la joxe ndigal tàmbalee ko ci jëmam ñuy fàttaliku sëriñ bi di ko ñaanal. Mu teewe ko jotaay bu yàgg-yàgg boo xam ne moom mooy taxawee loolu liggéey boobu moom sëñ Mouhamadou Dame. Ginnaaw bi mu fi jógee itam rakkam wuutu ko sëriñ Mouhamadou Mansour Mbacke, yàlla na ko Yàlla dolli njëggal ak yërmande, ci jotaay bu yàgg wéyal liggéey bi. Bi Yàlla dogalee nag mu ñëw ci loxol sunu waajur sëriñ Mouhamadou Mansour, ci la yaatal liggéey bu baax a baax, samp mbooloo mi, fekk mbooloo mi samp woon na sax waaye mu gën koo yaatal. Mooy yëg na ne moom kat moo ngi fi, moo ki rakkam yu góor ak yu jigéen, waaye seeni doom nag ñu ngi fi te mat nañ ay muskàllaf, te képp ku bëgg lu baax kat te di ko taxawal war ngaa fexe ba mu nekk ci loxol ay ndaw. Ci la jëlee taawam bu màgg booba di Cheikh Mouhamadou Fadal Jumaada, yàlla na ko Yàlla dolli jégal ak yërmande, daal koy samp ci kanam mbooloo mi, jox ko ndigal mu ànd ak ay rakkam ak ay doomam ak taalibe yëpp, ñu fexe ba bis bi ñu taxaw ko taxawaay bu mat sëkk, yaatal ko ba fu mu war a mën a àgg mu àgg fa. Ci biir loola nag mbooloo moom ñu tudd leen di leen Sumratul Huda, mooy sët yi nga xam ne ñoo satoo ci jëmm ju màgg jooja ju tedd jooja ak ñi ca satowaat ak taalibe yi nga xam ne ñoom la àndal te Yàlla tax ngir liggéey Sëriñ Tuubaa, ñoom ñëpp ñu jël bis bi di ko taxaw di ko dundal nañ ko war a dundalee ci teewaayu sunu waajur moo xam Cheikh Ahmadou Mansour. Ñoom nag biñ jotee ndigal Gannaaw jàngal nañ leen, yar leen, xamal leen lu baax, kon bu ñu leen joxee ndigal samp lu baax, dañ cee taxawaay bañ ca war a taxaw. Ma waral ñu biñ jotee ci liggéey bi, ci lañ ko yaatal lool. Jéego yi njëkk a tàmbali nag te ñu bëri rafetlu ko, bokk yu bëri sant leen ci, gërëm leen ci, mooy fexe ba mboolem ku bokk Sëñ Abdou Fary ak noo mën a bokkee moom, ñu fexe ba tàllal seen loxo, xencu la fa nga mën a nekk, ñu ñëw jokk bokk ga, fàttaliwaat lañ seqoon ak maam yi, la maam yi seqoon, ñu fas ko yéene dundal tam di dundal bis bi ci ak tuddee ko ak yaatal ko, ba daanaka mbokki Sëñ Abdou Fary yi gënoon a siiw ñu ci gën a bëri bis bi tuddal nañ leen ko ay yoon yoon, ñii ñu cëral li leen ko. Loolu seen taxawaay ak seen jéego bu njëkk, loolu lañ njëkk a def. Ba tax na loola tax na mbooleem fu mbokk nekk, baa soppe baa xarit, dolli ngaa xam sëriñ bi, dolli nga koo bëgg ngir ak njabootam mel. Kon loolu mooy taxawaayu bis li ko tax a jóg mooy ñaanal sëriñ bi ak jokkal ko ak kóllëre ak jokkal ko ak bokk. Loolu nag bi mu ñëwee ci loxol njaboot gi ma wax ni taxawaay yi ñu ci war a taxaw, taxaw nañ ko ci ba mu mat sëkk sëkk. Waaye itam li ëpp solo mooy takkewaat mbooloo mi, takki ko mooy dundal ak bokk. Tax ak bokk Yàlla moo ko def, wax na ku ko jokk ma jokk la, waaye ku ko dog ma dog la. Kon ku dundal ak bokk rek def nga ndigal Yàlla. Loolu nag jéego yu mag a mag a mag a mag yu yaatoo yaatu la ci mbooloo mi def, moo xam ne loola war naa tax képp koo xam ne yaa ngi gis ñuy def bis, nga xool ñooñu fi ñu jaar nga jaar, ndax wet góor liñ ci def kenn xaw nu mu toll, te lu am solo am solo la. Niñ koy dundalee nag mooy jàng alxuraan ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jàng xasida ak jokk ak bokk, noonu la mooy lañ koy dundalee. Loolu nag ku tudd yooyu xam nga ne yooyu am na yu muy àndal, ndax yooyu ruu lay dundal, waaye yooyu itam day àndaale nag berne. Moo tax lépp loo xam ne xeeti berne la boo xam ne ab jullit da ko sañ a jëfandikoo te mu dagan, lañ ca man lépp dañ koy def ci bés bi suba ba ngoon jot. Buñ koy yendoo ba ngoon jot, ñu dajale bokk yi, waxtaan ak ñoom, santante ñoom, gërëmante ñoom. Loolu daanaka mooy doon bis bi. Loolu nag ci biir taxawaay boobu, sëriñ Cheikh na Mbacke mi nga xam ne mooy doomi Baye Souhaïbou moo jiite mbooloo mi jamono bi ñu toll at yu bëri bëri yor liggéey bi. Ñu koy ñaanal Yàlla mu gën ko fee yàgg te gën a wér ak ñi mu àndal liggéey bi ñëpp. Taxawaay yi ñu ci taxaw mat na loolu te rafet na te seen yéene kawe na. Bokk na seen yooyu yéene yooyu nag, nee na ñu ngi soññ mbooloo mépp, mooy góor ak jigéen, képp ku bokk ci kër gi, nga xam ne kër gi de kër xam-xam la, kër yar la, kër teggin la, waaye kër dundal ak bokk la. Kon mi ngi leen di ñaan fu faay nekk loolu nga ciy gën a bàyyi xel bu baax a baax. Waaye nag loolu foo nekk da nga ko fay nekkee, waaye bu bis bii ñëwee nag nga yëg na nag dajaloo ci benn barab, dundal ko ak rafetal ko ak yaatal ko, loolu mi ngi ci soññ ñu koy gën a bàyyi xel waxtu wu nekk, ak mboolem yëngu yoo xam ne kër gi da koo soxla te di ko taxawee. Moo xam jotaay yi ñuy def la ngir gën a yaatal bokk ak gën a dundal ak gën a yaatal xame gi, ak jotaay yi nga xam ne dañ koy def ngir waajal seen bopp ci ndigali Sëriñ Tuubaa yi ci fépp fu mën a jógee. Waaye itam kër Sëriñ Abdou Fary gi nga xam ne mi ngi ciy soññe bëgg ñu taxaw ko, taxawal ko, muy daara Sëriñ Abdou Khadir Mbacké Farimata, loolu lépp ay naalam la. Nee na mi ngi koy soññ mbooloo mi, dina ko fàttali, di leen sant nag ci niñ ko toppee ñoom it mbooloo mi ak niñ ko doyloo, rawatina suñu bàyyi. Kon nag Cheikh Bassir yàpp naa doy na ci tënk ci lii mooy lee ko tax a jóg, nii lañ koy dundalee jamono bii nag. Sunu waajur bi fi nekk, Cheikh Mamadou Mourtada mi nga xam ne moo wutu Cheikh Abdoulahi Mouhayminu mi nekkoon ci Cheikh Abdou Khadir, nekkoon ci jumaa ji daari Kaamil, jóge fi bu yàggu, Yàlla na ko Yàlla jégal te yërëm ko ak mboolem way faatu yëpp rek, sunu waajur yi jiitu yëpp, Yàlla jégal leen, yërëm leen. Seen rakk yi fi nekk mu Cheikh Mamadou Mourtada ak sunu baay Sëriñ Mamor ak sunu baay Sëriñ Aliou ak sunu baay Sëriñ Omar ak seeni rakk yu jigéen ak seeni mag yu jigéen, tàmbalee ko ci soxna Maymuna ba ci soxna Bintu, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jotal ak nuyoo ak sant ak ngërëm, di ñaan itam sunu borom mu yàgg leen fi lool te may leen wér ba seen naal yi ñu am ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi ñu matal ko te ànd ko moom, yàggal seeni njaboot te teg leen ci yoonu siraatal mustaqiim, jubal leen, melal leen li seeni kilifa mel, liñ bëgg ci ñoom ñoom ñëpp ñu am ko. Képp ko aju ci kër gi itam di taalibe, ñu ngi ñaan sunu borom faj sa aajo saahiran wa baatinan, te li nga yaakaar ci sëñ bi di ko wut Yàlla may la ko ci barke Sëriñ Tuubaa. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek mën a abonné. Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.